Boo xoolee président Diomaye, position am par rapport ak président Macky Sall dafay mel ni dafa changé. Ndax ñu ngi fàttaliku bam ñuy wax ne xam naa ne mi ngi def ay affaire ci suuf. Moo tax bi ma gisee ñu nuyu woon te dama koy tooñ na ko xanaa Macky daa bàyyi yi muy def ci suuf, waaye Yàlla xam na ne bàyyiwul, bii paa ca kaw lay def te def na ko ca kaw. Ana lan la def? Dafa profiter ci tribune candidat la fële ca Nations Unies, ñëwaat ci réew mi. Xam nga Macky ñëwam yombul woon ci réew mi ginnaaw bi mu fi génnee yi fi xew yëpp ak risque gi ci amoon, waaye profité na ci tribune bi ñëwaat ci réew mi, may boppam benn bain populaire, donte palais bi dañu insister woon ci volet politique boobu noonu bañ a am ci ndaje bi, waaye am na. Gis nga sax Macky Sall defoon na post di wax ni jarul ay mobiliser yu mel noonu. Cette fois dafay ñëw di gis sa président beneen yoon.
Day ñëw dugg génn,
Terewul APR mobiliser nañ. Mobilisation bi ci aéroport bi lañ ko bëggee woon, am na ay divergence yu ci am entre ñoom ak ñi doon organiser, ñu gedd génn parce que nombre bi ñu leen mayoon ak ñoom nombre bi ñu doon exiger tolloowut. Ñu gedd génn xaar ko si biti, mu génn, ñu mobiliser ko, mu am benn bain de foule, nouer le lien ak sympathisant mi.
Mais lu kenn xalaatul woon ah.
Am ay cliché. Nit yi ko namm les Macky si génn témoigner ko seen sympathie, mu dem palais wan àddina bi ne leen réew mii dañ ma fay bëgg ba tey, réew mii liñ ma fiy jiiñ du dëgg, aw ma fi dette cachée, aw ma fi ay crime de sang. Askan beeg ma bëgg ba pare. Lancé nag message Diomaye, tâté tamit terrain bi. Bi mu duggee génn, li ko ñoroon am na ko, merci la ci teg, def post. Toog na 4 ou 5 jours door a dugal digganteem ak Diomaye na ko jërëjëf. Diomaye door a def communiqué. Diomaye ci ñëwu Macky Sall bi am na ci benn confirmation, mooy que Macky Sall chaise bii moo ko intéressé moom Diomaye. Bu ci amoon doute sax léegi leer na ko.
Macky Bëgg na nekkaat président Sénégal.
Ah oui. Tout à fait. Macky ONU tribune la rek, candidature ONU bi tribune la bu ko permettre mu renaître politiquement, lavewaat boppam à grande eau, taxawaat ci scène internationale bi, existé waat ngir ñëw laaj réew mi. Fi mu toll Macky dugg na fi, lan moo ko fi tere duggaat? Dara fa lay yàqu ak Diomaye nag.
Lan moo ko may fit? Li Sonko génn ci gouvernement bi wala jafe-jafe yi
Non, xam na ni logique bi fi régime bi nekkoon au début ak logique bi fi nekk tey bokkatul. Xam na ni Diomaye léegi day politique. Léegi nag ci kaw politique boobu bi Diomaye di politique la Macky Sall di politique ci kaw Diomaye. Moo tax Diomaye la intérêt à faire très attention.
Macky ko dàq politique.
Waaye mu koy lekk ci politique bokkuñ. Laa ilaa mun na ko jaay te du bouger ci politique, bokkuñ sax. Macky Sall réew mi danaa la wax benn affaire, ku dul Ousmane Sonko seenoo pëndam ci politique, bëgg bañ moo am. Ku dul Ousmane Sonko tere woo ko nelaw. Macky Sall daf fee boole classe politique yëpp lem ba ñu roo mu dugal ci poche dara bougé Sonko wu ñëw këpp loolu.
Tey leen socialiste yi, libéraux yi ñëpp oui.
Ku dul Sonko tere woo ko nelaw. Léegi nag waxoon naa ni Macky dafay apprendre des erreurs de Ablaye Wade. Gis na ni Ablaye Wade bi muy ñëwaat ci dëkk bi, réew mi bëggaat nañ ko ba bu éligible woon dañ koy fal. Moom ci loolu la calculer na moom bu ñëwaatee ci réew mi, Sénégalais yi da ngeen doyal ba bu éligible et il sera éligible dañ koy fal. Léegi nag foofu dafa am benn obstacle mooy Sonko. Léegi ci ay calculam day bàyyi Diomaye éliminer Sonko. Moo tax Diomaye ñaari obstacle am pour 2029: Macky Sall, Ousmane Sonko. Entre deux Diomaye mënu ci exister politiquement te ñaari ñëpp a ko dàq politique.
Kon fu muy jaar su fekkente ne Entre deux feux la nekk.
Fenn. Fenn.
Nu muy def?
Fenn. Fenn munu ko jaar parce que xarañul ci politique. Li lay war na la xarañul ci politique, bokk na ci li mu gën a yaakaar base affective fu Macky Sall muy APR. Waaye yow di tibb ci waa APR, nangu seen leader ñëw fi. Yaa ngi dekkil yaakaar waa APR ne Macky mun na revenir aux affaires. Am na ko naroon ñëw day toog na ah jarut may dem ci Diomaye, Macky peut revenir aux affaires. Macky bi mu bëggee jël waa PDS daf leen gëmloo ne Karim ñibbisi ci réew mi moom lépp la dootul amati. Ñooñu dem ba ñàkk yaakaar. Bu bëggoon jël APR dëgg-dëgg da leen a gëmloo ne Macky moom c'est fini, dootu fi duggati. Waa APR yi ñëw ci moom. Mais loolu dalay woon toujours Diomaye ñàkk mun politique am. Diomaye mënul politique et toujours day feeñ ci ay stratégie am.
Ok, kon ñëw Macky Sall bi erreur la, waru ko woon bàyyi mu dugg si.
Non, ci man du erreur parce que Macky Sall aussi toppoo ko ci dara.
Amul lu ko mën a tere dugg.
Mais le fait que mu ñëw, gis nga am bain de foule bi.
Maintenant, ci wàllum politique, erreur stratégique la bu Diomaye def et que en politique, les erreurs stratégiques, on les paye cash.
nit ñi topp Est-ce que mënuñoo wax ci deal, maanaam damay ñëw defar sama image au niveau international, et su ma ko defaree au niveau international, man tamit mu am lu ñu waxtaanee ci suuf, mu am yenn base yoo xamante ne mën naa la ko jébbal comme di nga ko soxla, parce que yaa ngi jëm ci ay élection législative ak ay élection locale?
Su doon Diomaye daa mën a gagné yëf yi. Waaw, su doon Macky daa mën a gagné ONU, mënoon nañ jël, waaye Macky moo la gën a xam du gagné ONU.
Ah bon, lu muy def ni théâtre la, day simb.
Macky Sall day tribune la quoi, jaayaat na boppam, jaayaat na image am à l'international.
C'est ça.
Keroog def na benn master class grand oral am bi, yaa ngi comprendre. Fi mu toll nii, Macky sumi nu mbubb bu mu soloon, beesaat na. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais Macky moo la gën a xam ne réalité Ousmane Sonko, c'est-à-dire Macky Sall moo gën a xam Sonko Diomaye. Macky moo la gën a xam ne buñ sifflé élection, Ousmane Sonko ne dëkk bi da koy jël. Macky Sall ak Diomaye nekkul lu nit ñi foog lune de miel boobu noonu seen diggante. Non, non, jeu de ruse politique la, jeu de Non, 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 jeu de maam ku nekk da ngay jéem a nax sa bopp ci politique.
Jubóo bi ci yaakaar amu ci. Est-ce que loolu moo expliqué?
Diomaye ci ñëwaat Macky bi soxla na ci gagner sympathisant wu yenn Macky si waaw recevoir na ko Diomaye ku ba. Non, Diomaye day jouer, Macky di jouer.
Loolu moo indi après réaction yi am. Kële dem waxul dara.
Moo tax après kee dem waxut, kee dem waxul, il a fallu que kee wax pour kii wax. Donc du lu nit ñi foog. Te Macky, kaay ma wax la benn affaire, du duggaat ci benn affaire mukk, mooy defanteeg Sonko, Sonko jël dëkk bi. Tey Macky Sall ñëw jàppale Diomaye, ñu def benn bloc xeex Ousmane Sonko, dem élection, Ousmane Sonko gagné leen, récupérer réew mi, Macky Sall nekk ci dëkk bi, Sonko mën naa dal ci kawam de.
Non, balaa moo jeexee mu génn dëkk bi.
Waaw, même bu génnee dëkk bi, Sonko mën naa dal ci kawam, dal ci kaw ay ñoñam. C'est très risqué. Macky du dugg ci erreur yooyu. APR sax ñi yeewu xam réalité bi, xam ni Sonko reste jusqu'à aujourd'hui homme politique bi gën a populaire, bi ëpp doole ci réew mi. Gisoo nanguwuñu dugg ci confrontation Diomaye ak Sonko bi. Dañuy bañ exposer seen bopp pare payer les pots cassés.
Xalaat nga mu yàkkal APR Macky, mu yàkkal APR Diomaye autant pour
Maintenant Diomaye dafa soxla woon, non, non, Macky Sall du mus a jox APR Diomaye.
Du ko yàkkal.
Waaye APR moom am na ñu yàkkal seen bopp Diomaye. APR moom am na ñu yàkkal seen bopp Diomaye, mooy ñi nga xam ne transhumé nañ pare. Maintenant Diomaye dafa soxla woon ñëw Macky pour def appel du pied à Sonko. Mooy mën naa réhabiliter Macky, mën naa réhabiliter Karim Wade, mën naa yàq yi fii ñoon jot.
Maanaam am na keneen ku fi nekk koo xamante ne.
Voilà. Su fekkee yow boo ñëwul ñu waxtaan, trouver consensus, àndaat nga jàppale ma, ma pare, mën naa yàq yi fii bu ma leereen du ma la gagné, mën naa yàq Macky.
Boo ñëwul ñu waxtaan, voilà. Est-ce que Cheikh Ousmane, actuellement Diomaye soxla na waxtaan ak Sonko? Parce que bu ñu déggee keroog Abdourahmane Diouf mu ne am na koo xam ne mi ngi fëgg wala mi ngi pour wax, mais mel ni comme si daal dafa inaccessible.
Abdourahmane dafa bëri moom Dafa bëri wax di wax rek, moom xamut li xew.
digganteem ak Sonko.
Diomaye tey la gën a soxla Sonko. Dama lay expliquer li tax. Diomaye Faye ci benn am impasse politique la nekk. Diomaye xaajoo na ak Pastef, dem dugg ci lu ne, waaye loolu noonu mu dugg kiiraay la, après dinañ ci ñëw, comme son nom l'indique, maanaam illusion la, existé wu. Bu demee élection tey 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 day perdre. Kan mooy gagné? Sonko. Day am majorité à l'Assemblée, peut-être imposer ko gouvernement de cohabitation, peut-être su ko Diomaye accepté wul, premier ministre bu mu indi mu tas ko. Diomaye li des ci 3 atam yi mënul gouverner sans Sonko. Maanaam clé de voûte des institutions boobu ñuy wax, caabi bi koy tijjil Diomaye ci loxo Ousmane Sonko la nekk jamono ji. Diomaye mënul gouverner 3 ans yi sans Ousmane Sonko.
Foo teg loolu?
Parce que Diomaye amul majorité populaire, amul majorité.
Et bu tasee assemblée, bu demee.
Bu demee day perte, du gagné, Ousmane day gagné.
Ak donte nombre de maires yi ko topp yëpp.
Parce que ñi mu yor xam Diomaye la gën a xam li mu yor nii, c'est juste de la poudre aux yeux, du réalité existé wut.
Mais 300 et quelques maires du ay kaf de.
APR 400 et quelques maires la ñu amoon, Sonko boole leen bañ bëri duma fal Diomaye.
Kon li pexe bi?
Ñu waxtaan ak Ousmane Sonko. Force.
Actuellement béy wéylu mbuus.
Wiiri ndeer.
Bëy wéylu mbuus.
Wiiri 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 jaari ndaat Sonko était disposé à waxtaan ak moom.
Parce que Cheikh bi Affaire am na fu mu toll, parce que am na ñoom ñëw nañ see si biir parti beeg yëpp, ñooñu fi ñu toll nii bu ñu dellu siwaatee dañuy dañuy gis ne.
Wiiri wiiri jaari ndaari. Yow Yow ñoon Diomaye da leen a lijjanti ñii di transhumé que moom.
Da nga jàpp ne daal ay calcul politique la.
Ay calcul politique la.
Voilà, ñu dugg ci beneen ponk ci waxtaan bi. Cette fois-ci dañuy waxtaanee lu aju ci ñëy gàddu seen i bagages di génn Pastef wutali ji parti président Bassirou Diomaye Faye bi. Bañ doon dem sax laataa mi am parti bi la woon, parce que dañ doon wax ne dañuy dem République moo leen woo, la patrie, dañuy dem liggéeyal seen réew. Fan yaa ngi koy gis. Texte yu guddi yi nga xamante ne les républicains, à l'appel de la République.
À l'appel
Ñooñu noo gisee loolu? Am na sax si presse bi ñuy wax une saignée wala départ massif, yooyu yëpp ñu ngi koy dégg.
Boo xamee les coulisses du pouvoir ci 2 ans yi passé, ñi dem ñii ñëpp duñ la bett. Waaw, ñi dem ñii ñëpp.
Yow amoo ci surprise.
Peut-être pas, peut-être yenn coordonnateurs yi, mais les responsables nga xam ne ay directeurs la ñu. Ay Ay président agence, ay SG, ay ministre, bettuñ kenn.
Ministre.
Boo xamoon les coulisses du pouvoir biir Pastef, boo ci daan waxtaan ak ñenn ñi xam li am, dañ lay wax ne la diw ak diw mooy loolu. Boo xamee yenn yi am ci dëkk bi, da ngay xam ne diw ak diw, ils sont obligés, amatuñu kàddu.
C'est-à-dire?
Dafa am fu ñu leen téye, te loolu ci kanam dana leer ji.
Non.
Jàppal ni ñi attaque Ousmane Sonko, deux façons profil lañ biir Pastef. Ñi ñu fal te liñ leen dénk munuñ ko, ñun dawalee tuuti we mois, Sonko xam na ni ñi liñ leen jox munuñ ko, il voulait les changer, peut-être Diomaye n'était pas d'accord. Et foofu danaa la ci expliquer. Est-ce que xam nga ñi dem nii, buñ dee 10, neuf yi amuñu woon accès ci Sonko biñ dawalee quelques mois, dénk leen li ñu yor, laaj leen.
Mënatuñu woon gis Sonko. Lu waral loolu?
Sonko daf leen Parce que xam na ne c'est des incapables, munuñu, mu déconnecté leen, tegee na leen. Ñenn ñi jubuñu, mu déconnecté leen, tegee na leen. Laajteel ndax amoon nañ accessibilité ci Sonko, wala demal nga xool kañ nga dégg ni am nañ rencontre de travail ñoom ak Sonko tête à tête. Sonko da leen a déconnecté bu yàgg. Ousmane Sonko, ñii dem ni kenn ko ci bettul, te gis nga bis bu ñu tollee ci war a wax, da nga comprendre ni ñii dinañ xam ne ñoom ndekete Sonko xam na ñooy ñan bu yàgg.
Mais est-ce que amu si ñoo xamante ne peut-être ay proches yu Diomaye la ñu, wala ñoo xam ne dañu bëgg continuer rek sans pour autant que Sonko déconnecté leen wala leneen am ci?
Non, Non, fii non, fii ñi proche ci Diomaye sax mën nga ne dañoo topp Sonko. Waaw, ministres yi nga xam ne ñu bëri, ils étaient très proches de Diomaye ci 2 ans yi. Ousmane moo tax ci nga xam Sonko ku mun politique la. Diomaye ci ñi mu misé woon ni ñii bu ma xaajoo ak Ousmane danañ ma topp, keroog bi Ousmane di def déclaration bi, ñoo toog première rangée bi. Loolu mun politique gu Sonko la.
Coordonnateur yi nag, chargé de mission yeeg ñoom ñu ngay dem.
Nu mu tudd, dañoo sonn.
Gone yi.
Waaw, dañoo xiif sonn, lii rek la.
Ah, Mais est-ce que c'est une raison?
Xiif sonn. Ah, c'est pas une raison.
Et la conviction?
C'est pas, amuñ conviction.
C'est ça.
Xam nga yii bu dajee doo toog, ñàkk conviction, xiif sonn, daay dem. Yow koo xam ni par mois daanut am sax 100 000 francs, nga xëy bis président woo la, boo moytu wala diw wala na la ka xaaral ma passe président day wax ak yow, ñu ne la indil sa CV, rencontre am, ngay dem yóbbaale passe bu duun. Ñu ne la suba joxel diw sa CV, dañ lay fal. Boo amul conviction da ngay génn na dem chat GPT rek, ñoom ñëpp nduroo taxi bi rek collé Diomaye, Diomaye république yi, Diomaye la patrie, Diomaye kese. Lii kese la, ñàkk conviction, xiif, sonn.
Mais est-ce que amu ci ñoom ñoo xam tamit mën nga leen nangul ne par exemple dañu gis ne séparation am na?
Amul ci kenn.
Non, séparation am na, ñu ne man par exemple Diomaye laa choisir.
Amul ci kenn koo xam ne mun nga ko jox cohérence boobu, ndax boo remonté page am rek fekk mu doon xas Diomaye de tàgg Pastef, wala fekk mu doon ŋaññi doxalinu Diomaye. Loolu cohérent wul. Wala jëndoon carte nekk ci dynamique bi. Waaye dañ leen a woo rek.
Dañu ne woo.
Waxtaanum guddi la rek. Xam nga waxtaanum guddi nag moom, yow boo jàppee ni yenn yi dala jomb, boo jàppee ni yow boo yéegee V8 décret moo la ko jox, bu dul décret doo ci yéeg. Buñ la nuyoo jox la honneur ak cër ak respect, titre a tax, ministre, directeur wala yooyu. Boo taxawee premier rang, titre wala honneur a tax. Boo ñëwee fenn fu ñuy téye nit ñi nga jàll, titre wala honneur a tax. Dafa am lu musa am, dama xamatul ban programme la gars yi joxe woon ay carte. Carte mooy exigé woon. Ñu ñëwee, gars yi accédé ci buntu bi, gars yi génn seen carte yi. Ku ñëw wane carte am.
Bon, man maa yor sama carte, mais génnewu ma ko te jàll naa comme ñoom fi ñu jàll laa jàll, parce que nit ñi xam nañ la. Mais am na ñoo xam ne kenn xamu leen.
Bu ñu wanewul carte duñu.
Bu ñu wanewul carte duñ dugg, te ay kilifa lañ ci nguur gi.
Léegi tey jii Pastef am na lu mu ciy ñàkkee?
Dara.
Ah bon, ak Li nga dégg gone yi di dem yëpp yëpp nga ne ñàkkul ci dara.
Dara la ci ñàkk. Dara la ci ñàkkul. Xam nga li tax? Ñooñu kenn amu ci ñetti nit.
Mais coordonnateur lañ de.
Waaw, may ma ma ñëw. Coordonnateur u Pastef yi dañoo am ñetti nit. Yow, coordonnateur yi ñu bëri biñ génnee nga naan xam coordonnateur u Pastef amuñ ñetti nit. Base bi gëmuñ leen, toppuñ leen. Nuñ koy waxee, discipline de parti tax booy yi nangul leen sax, mais souvent dàquñ fa jàng, ëppuñ fa intégrité, dàquñ fa muyela mayo, gënuñu, ëppuñu pas-pas ak yitte ca parti bi. Le reste des militants dañ leen di nangul par discipline de parti. Mais souvent coordonnateur yu bëri mënuñ zone yi ñu dëkk, du ci mobilisation, du ci dara. Par discipline de parti la leen nit ñi nangul. Yaa ngi comprendre? Jàpp ni le projet lañ jiital, nangul leen liñ leen jox, mais amuñu ñetti nit. Ñetti nit amuñ ko. Donc Pastef moom, li ma waxoon rek, Ousmane Sonko, lii faiblesse am bi muy opposé wu mooy amul lieutenant, mooy force am tey ci situation bi mu ne, mooy ku dem yóbboo ñetti nit.
C'est-à-dire parti bi li tax mu reposé wu ci moom mooy force am.
Mooy force am. Moo nekkoon faiblesse am nag, ndax moo ko doon poussé muy monter ci front yëpp ba l'affaire Mame Mbaye Niang mu wax ci, alors que loolu mënoon na ñàkk ci période boobu. Il était obligé monter ci front yëpp. Tey loolu mooy force am. Dama lay expliquer léegi nag, loolu nag la war a soppi fi ñu jëm, et loolu danaa ci ñëw après.
Ok, ci beneen wàll bi tamit gis nañ ñoo xamante ne ñi ngi bàyyi ko APR di ñëw, ñenn ñi jóge nañ ci Benno. Parce que bokkuñu woon APR, Benno lañ bokkoon, ñenn ñi APR lañ jóge ñëw. Beneen langue gi ñi ngi ñoom ñëpp ñu ngay ñëw tamit. Loolu tamit ban lecture moo ci am?
Ñëw fan ci Diomaye?
Ci Diomaye woy.
Waa, ñaar la rek. Ñi bëgg dundee nguur, xoola Diomaye, ñii fa dem, ñi bëgg dundee réew mi ñoo ànd def bloc, ñii daggee Pastef, ñii daggee APR, ñii daggee Benno, fépp ñëw daje ci wetu Diomaye. Jàpp ni Sonko dem na, jub jubal jubbante amatu fi, alalu réew mi dañ koy pàccoowaat. Nañ ko pàccoo woon su Macky ak Ablaye, ñu siñ ko fang nag na ko jox ñu suñu wàll ñu lekk. Lu mu bëgg dégg sax danañ ko xola, bu bëggee dégg ñu ne ko yow yaay l'omnipotent ak l'omniprésent sax, ñu wax ko ko ngir dundee réew mi. Ñetti nit mënuñ ko indil Diomaye. Jàpp nañ ni fi mu toll nii Diomaye dana jël xaalisu réew mi yëpp jox leen ko.
Mais su ma la déggee, daf mel ni kon conviction amu fa.
Déedéet.
Non, ñoom seen texte yi waxuñu loolu. ñoom seen texte yi da ngay gis ñu bind ne Dañuy dem jàppale ji parti beeg yëpp.
Moo tax mu moo tax mu tudd kiiraay. Déedéet, moo tax mu tudd kiiraay. Ki ne woon démb yéen waa Pastef, y compris Diomaye à l'époque, dañ leen a war a dóor, taq leen, sànni leen géej. Kooku bu nee day jàppale Diomaye, conviction la. Ki génnoon na Diomaye Faye mënut buñ ko dénk réew mi wala menace la ci sécurité réew mi, ñooñu rek ay rallier fi mu toll nii ci Diomaye de.
Su ma la déggee.
Coalition Diomaye. Jour élection yi, élection présidentielle 2024 bi résultat yi génnee quoi, première tendance yi ñu ne Diomaye jël na yëf yi, ba gouverneur du palais bi ñëwoon këram Mermoz. Man instant boobu maa ngi doon def émission Sénégal 7. Bi mu paree, man ak Imam Dramé ñoo ànd ak jëwriñ Ndiasse dem permanence su coalition Diomaye Liberté 4. Bi ñu ñëwee dugg, patriote yi nuyoonteeg ñun, gaañ foon ci hall bi. Bi ñu ñëwee salle bi, responsable yi nekkoon, leader yi, ñoom Hannibal Djim yi ñoon taxawoon ci bunt bi. Ma ñëwee, Hannibal tëjal ma, ma dugg. Bi ma duggee salle bi, ñi fa nekk ñëpp, peut-être à l'exception de deux trois personnes, ku ci nekk ñëw nga banc public di attaquer Diomaye ak Pastef, ma dal sa kaw. Ma ree, ma ne waa mii ñii, man ñii ku ci nekk am naa ñoom débat di.
Booba ñoom ñëpp ñu ngi coalition Diomaye.
Te ñoom ñëpp ñu ngi woon coalition Diomaye, te ñoom ñëpp à l'époque lu dul attaquer Diomaye ak Pastef waxal nañ ko lu ne. Ma ree ba ne xoolal gars yi ñooy profiteur, ñoom ñëpp daw nañ seen a ñëw toog.
Boobu dañoo sentir ne élection yi Diomaye daf koy gagné.
Non. Non. Boobu xam nañ ni Sonko day gagné élection it, fal Diomaye, parce que c'était évident que boo fi teggee élection, Ousmane Sonko gagné ko. Ñoom ñëpp daw signé ñëw toog.
Loolu moo la topp ba tey, mooy ñoo xamante ne comme ni nga leen qualifié léegi, seen amuñu gëm-gëm ak yu ni mel ak yooyu.
Gëmuñ dara.
Gëmuñ dara.
Mais est-ce que boo généraliser du am ñoo xamante ne tamit mën nañ ci bañ a gis seen bopp, parce que dinañ ne ah, Diomaye mii kat dañuy dem parce que.
Xoolal ñii ngay gis fii ñu bëri, y a même pas quelques jours wala quelques mois ci ginnaaw, daan naa daje ak ñoom ci yenn forum yi. Buñ la gisee bëgg la lekk, di la laaj sa numéro. Boo taxawee ñoom ñu naan Sonko kenn du moom. Image bii dama bëggut a tudd, am na ñoo xam ne xoolal, bu yàggul dara tase naa ak ñoom ci ay forum. Maanaam fii ku gëm Jomaay newu fi. C'est que Jomaay damaa bëgg mu xam ne politiquement ku ko gëm newul ci réew mi. Jomaay, réew mi li fi ne mooy ñi paree ànd ak moom ngir mu jox leen xaalisu réew mi ñu lekk, mais ku ko gëm ci politique amul. Balaa ma ko doon xam, Jomaay génnoon no suba tas naa par décret, démissionné naa, organisé naa ay élection anticipée. Jomaay bu moytu du am ku dawal oto bi muy yéeg, waaw.
Gars yi dañ koy gagné.
Waaw, non, waxuma kenn du ànd ak moom.
En tout cas Non, su ma la déggee ni nga.
C'est-à-dire kenn du ànd ak moom.
Voilà, mais su ma la déggee ni ngay waxee nii, Cheikh bi, est-ce que jàppoo ko ni non seulement politiquement parlant dafa amul doole? Dafa mel ni est-ce que nekkoo di ko tuutal bu baax a baax?
Diomaye dafa Existé wul ci politique maintenant. Président du tuuti, du wéet. Président du tuuti, du wéet. Foo jaar bu mënut da nga gis ku mën ñëw di ko xelal, bu xamul da nga gis ko xam ñëw di ko xelal. Moo tax du ku ñuy sous-estimer, ku ñuy bàyyi xel la. Mais ci politique moom Diomaye existé wul. Nee naa la Diomaye bu tasoon élection yi, def élection anticipée, otoom du am ku koy dawal. Xanaa looloo gën a dee.
Gars yi dañ koy won ginnaaw.
Maanaam Diomaye bisu xoolal foofu sax dafa sori. Gars yi bis bu leen leeree ni capacité financière bi mu am nii amatu ko, am na ñoo xam danañ téye seen.
Ñu wan ko ginnaaw. On verra peut-être ci kanam bu ay élection amee wala yu nu mel am, dinañ xam fan la nit ñi toll ci moom. Maintenant dañuy ñëwaat ci beneen ponk, mooy waa Assemblée nationale ak yi nga xamante ne Ousmane Sonko teg na ko ci table bi, muy ay proposition de loi. Xam nga bee passé daf ko defoon ab constitution bi la bëggoon modifier de façon générale, waaye bile yoon nga gis mu def ko ay pàcc pàccee, di bëgg na laal caisse noire bi, bëgg na laal ay ponk yu bëree bëri. Gis nga ko ci nii ak ay propositions yoo xamante ne jëm na ci caisse noire bi comme niñ ko waxee, ak un étudiant un ñu ko wax un ordinateur portable. Yooyu yëpp ak yeneen xaw nañoo takku tuuti. Bu fa jógee am na tamit ay enquête parlementaire yoo xamante ne bëgg na koo tijji, bokk na ci bi ma lim léegi ak proposition de création de commission d'enquête parlementaire sur les irrégularités alléguées à la passation et l'exécution des marchés du programme Un étudiant un ordinateur, mooy bi ma doon wax léegi.
En tout cas programme bu dara audité ngi noonu.
Un étudiant un ordinateur.
Bëri na irrégularité yu ci am. Te bis bu commission d'enquête bi taxawee dana leer.
Daf ci am ay rëq-rëq.
Dafa bëri ay rëq.
Ah, Abdourahmane de nee na tey wax na ci émission bi ñu ko invité woon, mu ne d'accord na ba lim ay directeurs yoo xam tamit nee nañ leen woo déglu leen.
Moom la ñuy audit.
Moom nee nañ woo ay directeur tamit déglu leen.
Ma ne moom la ñuy woo.
Ba wax ci tamit Daouda Ngom ak que mu wutu woon, nu mu tuddati, am na ñu mu lim ñu bëree bëri ñoo xam ne jaar nañ ci ministère boobu. Ñoom ñëpp ne du doon moom donc.
Est-ce que xam nga ne affaire Est-ce que xam nga ne affaire yi irrégularité yi ci nekk, Bokar Camara moo ko décerné, xam nga loolu? Moo ko gis, pointé ci du doigt.
Moo ko génnee.
Waaw, moo ko génne.
Moom nee na ba ci Boubacar Camara nañ ko déglu.
Bés bu siwee, Boubacar dana wax, balaa yàgg dana wax, il va parler. Scandale la loolu. Am na lu ma ci xam, mais du sama responsabilité wala du sama cër ma wax ci. Commission d'enquête dana ngi taxaw, dana leer. Irrégularité yu bëree ci am, yu bëri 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 moo ci am, dana leer yàgg.
Mais moom bu ñu ko dégloo dane nañ topp chaîne bi.
Yow man ay waxi
Ministre yi fa jaar yëpp ak ay directeur, cité na ay directeur tamit ñoo xam ne nañ leen war a déglu.
Xam nga nag des fois am na ñoo xam ne bu leen leeree ne buñ demee wuy ji caaf caaf xam ñu ne nañu woo ñëpp. Xam nga ne woo ñëpp munta ne.
Est-ce que du bëgg lu leer rek?
Déedéet.
Parce que Mën na ay responsabilité ñu situé
wala bañ ñu woo la. Wala bañ ñu woo la, ndax bu la leeree ne bu ñu wooyee ñëpp coow li bëri.
Nee na moom moo si jiitu, ay xel lay demee.
Léegi moom jarul muy wóolu ñëpp, moom na dem rek.
Nee na mooy jiitu.
Ah, moom na dem rek wuy ji. Jarul muy wóolu ñëpp. Nit daal boo wóoloo sa bopp soxlawul nañu woo ñëpp.
Caisse noire bi.
J'encourage. Promesse électorale la woon. Programme politique la woon. États-Unis, budget wu défense mi nga xam ne mooy budget Pentagone. Am na commission ci Sénat bi, benn comité restreint, ay sénateur yu koy saytu do benn centime de dollar bu nekk fan lay dugg. Kon man gisuma Su fekkee ne États-Unis, première puissance mondiale du monde, fi seen sécurité tollu, fi seen niveau secret défense toll, budget Pentagone am na commission yu koy saytu, même bu dee commission yi restreint la. Gisuma lu tax Sénégal ñu war a jël caisse noire na jox nañ ko ab nit def ci li la neex te kenn du ko saytu.
Ok, déclaration de patrimoine bi aussi.
Lu war la. Su fekkee ne boo duggee wax ñu li nga am, booy génn munoo ñu wax li nga am, amul njëriñ. Ñun bi ngay dugg li nga am ñoruñu, bi ngay génn lañ bëgg xam li nga am, ndax bi ngay dugg yorogoon dara, yaroo dara, mënoo dara, waaye bañ la dénkee ba pare, booy génn wax ñu la nga am. Kuy dugg wocc poche am, xanaa booy génn di nga rocciwaat say poche.
Effectivement. Kon da nga jàpp ne daal bokkoo ak ñi am lecture ne l'Assemblée nationale revient à la charge, maanaam dañu dellu si waat.
Assemblée bi ci logique bi nga xam ne moom lañ jaayoon Sénégalais yi ba Sénégalais yi voté leen rek ci la ne. Diomaye nag moo ci génn.
Du xeex, maanaam dañoo bëgg lii. Dañ koy
Bu ñu bëggoon xeex moo gën a yomb.
Du defante.
Xeex mooy motion de censure rek. Ci man logique gu respecter promesse yi yin leen falee ci lañ ne. Képp léegi nag képp ku bëggul transparence yaa ci dul d'accord.
Mën na suñoo yóbbu ci crise institutionnelle.
Bu amee rek Diomaye la.
Ah bon, pourquoi?
Parce que 6 mois yi passé, dossier yi ñu liggéey yëpp Sonko ko liggéey. Bu ñëwee assemblée amul bu mu ciy téye, sauf bu ko Diomaye changé. Maanaam Al Amin Lo, lépp lu mu indi assemblée Sonko ko liggéeyoon. Bu ko changé wul rek, bu ñëwee du taxaw. Yaa ngi comprendre? Léegi nag bu dee Al Amin Lo ak Diomaye génn nañ ci lancé bi Diomaye ak Sonko nekkoon, à partir de ce moment responsabilité bi Diomaye la. Fi mu toll nii bëri na dossier yu war a ñëw assemblée, Sonko ko liggéey ba ñu valider ko. Su ko Al Amin Lo indee ni ko Sonko liggéey, du taxaw.
Mais moom tamit comme mooy premier ministre, mën na am beneen gis-gis.
Waaw, léegi loolu Waaw, léegi loolu nag mooy
mu am lu mu ci soppi. comme ne dañu changé de méthode.
Waaw, xam nga daf ne duñ changé lii, nu mu tudd, méthode rek la ñuy changé. Mais lii bi même chose bi lay nekk ba tey.
Cap bi.
Ah, cap bi même chose la. Kon buñ changé cap bi, buñ changé wul cap bi rek dara du taxaw. Buñ changé cap bi nag yëf yi taxaw. À partir de ce moment li Diomaye jaayoon Sénégal yi génn na ci, te loolu lañ ko falee woon.
Loolu warul.
Transparence, jub, jubal, jubante moo ne plat bi dafa amer. Nañ ko lekk, moom it na ko lekk voilà.
Oui.
Ah.
Assemblée nationale bu ñu ko tasee, am nga yaakaar Pastef amaat nombre de députés yu mu am?
Da koy romb. Assemblée bi Non.
Foo teg loolu, foo teg loolu?
Réalité du terrain, contexte politique. Yaa ngi comprendre? Réalité du terrain, contexte politique. Diomaye actuellement dafa delloo Ousmane Sonko ci situation bi ko Ousmane Sonko fale. Tous contre Sonko. Foofu la delloo Sonko, situation bi ko Ousmane Sonko fale moom, tous contre Sonko, moom la Diomaye nekk di liggéeyaat ni. Moo tax ma ne ko li nga tële woon ci 10 ans yi de yaa ngi koy bëgg réussir, muy falwaa ji.
Mais su ma la déggee dafay mel ni daal bu ñu demee asa, parce que am na ñu doon wax ne bu ñu demee ak maire yi mu àndal ak ñëpp, Sonko li mu amoon du ko amaat.
Day
Yow nga ne day romb 130, mais 130 députés du lu ndaw de. Cheikh.
Bañaagaat fa. Pourcentage bi voté loon Diomaye bi ko Sonko joxoñee moo voté laat liste bi Sonko présenté Sénégalais yi. Entre temps Pourcentage yu Diomaye yi existé wu ci.
54% yi.
Du moins du plus. Munoo ne ñi àndoon ak Diomaye wàññeeku nañ fi, munoo ne ñi àndoon ak Diomaye yokku nañ fi. Ousmane Sonko, ñi ko bëgg dañ ko bëgg, ñi ko bañ bañ. Nañ tëgg élection.
Et da nga yaakaar actuellement am na ñu renforcer aussi électorat am?
Xoolal, est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni gëmuma ni fii ba 2029 Diomaye dana organiser élection?
Gëmoo élection am ci dëkk bi? Foo teg loolu?
Su ko tëggee perte ko.
Mais bu dee lu war nag. Mais xanaa maire yi amuñu ay mandat illimix.
Ah, maire yi Maire yi yàgg nañ prolonger seeni mandat di wala nga ko fàtte.
Xanaa mandat ilix am. Mais 2 ans moom la fi Macky Sall defoon bee passé.
Man dama gëm ni Diomaye feek jekkuwul organiser, du gaaw organiser élection.
Non, élection yi mënul génn at bii ñu dëgmal moom.
Ah, defal nànk rek. Day jéem a yóbbu Pastef à l'usure. Fii ba 2029 fekk jekkul du fi tëgg élection. Boo ko tëggee perte ko. Élection du gaaw. Ndiiraan bii ma gis topp Sonko tey mboose dëkk Chérif Diouf, waaw. Mbelaxa Kajoor ak nu mu tudd, Mbelaxa Jaw xaw ma, Mbelaxa Jaw xaw ma, waaw.
Mbele Kajoor.
Waaw, Mbele Kajoor rek, dëkk yu mel noonu. Ah, yeneen dëkk yi ndiiraan gi topp Sonko.
Gaw ma ñu gaaw fi organiser élection. Xoolal, gis nga yëf yi, mun nga toog plateau wax ba géex, wax lu la neex, nitam yi wàññeeku nañ, nit ñi banañ ko, Sonko convaincre tul Sénégalais yi, génn nañ ci moom. Waaye xoolal, bu desee lu dul terrain bi. Terrain bi rek nga xam ni il est et reste l'homme politique le plus puissant de la scène politique au Sénégal.
Ok, ñu dugg ci beneen ponk ci waxtaan bi, loo xamante ne xam naa certainement internet yi ñu ngi koy xaar, mooy li am démb. Parce que soxla nañ ci sa jàngat boo xamante ne voilà, dina ñëw ci forme bi ak ci fond bi, parce que démb gis nañ le président Bassirou Diomaye Faye ci mu lancé parti politique am mi gulet ci Sénégal laay wax. Président de la République di lancé parti, parce que li ñu daan xam mooy président daraan ànd ak parti am yëgti ci nguur gi. Kon démb loolu mooy li ci njëkk a yees. Beneen bi ci topp mooy ñi mu formel parti bi di ñoo xamante ne ñenn ci parti ba mu bokkoon ca lañ bokk di Pastef, ñeneen ñi génn ci yeneen parti daal di ñëw. Alors forme bi noo ñu koy gisalee, fañ ko defee, nit ña ñëwoon, président na mu ñëwee ak na mu xewee, noo ñu koy jàngatalee?
Déjà président, xaw ma ku koy solal, mais démb mënoon na ko solal veste bi ci kaw, mënoon na nekk lin, daf tàng. Veste bi léegi nit ñi dañ koy ñëw lin quoi. Tenue la gaa yi ko am, mënoon na ko solal mu nekk lin.
Da ngay gis ne tàngaay bi dafa metti woon ci moom démb.
Daf tàng. Bii léegi lin la quoi. Période bii maanaam modèle bi ngay sol lin lay nekk. Yaa ngi comprendre? Foofu moom ki xëy solal war na ci gën a góorgóorlu. Bon, xam nga man démb dama toog di xaar président de la République, doon xaar tur bu nekk ñu ne day lancer parti am. Déjà muy une première au Sénégal, ñu fal ab président de la République mu yore réew 2 ans, trouver besoin wu lancer parti politique, te urgence yu bari ñi ngi ko doon xaar. Yàlla jaa ngi taw, baykat yi xamuñu ak seen semence. Mbënd bi commencé na, courant yii ngi coupé, situation bu catastrophique. Sénégal a ngi sixième sous-sol, mais le président moom il trouve le temps de faire de la politique ba ci créer parti politique. Diomaye politique rek lay def suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, amul talu dara lu dul politique. Dañ ko fal, jox ko pouvoir yu bari ak moyens yu bari, na ko jëlal sa énergie yëpp consacré ko ci defar réew mi. Mu jël moyens yooyu yëpp consacré ko ci xam nga lan, mën naa créer parti politique. Waaw, ñu foog ni ñun Diomaye lu ne la ñuy toggal parti bi, tur beeg lu ne, ñu ñëw indil ñu kiiraay. Moussa, xam nga lan mooy kiiraay? Kiiraay mooy illusion, mooy lu existé wut, mooy obstacle bu dox sa diggante ak réalité bi. Tey ci diine, kiiraay mooy lu dox diggante jaam bi ak Yàlla. Moo tax suñu sëriñ su baax si ci réew mi, buñ bëggee wommat jaam bi yóbbu ko ci Yàlla, li ñuy njëkk fexe mooy teggi kiiraay yi dox digganteem ak Yàlla. Baay Ñas radiyallaahu anhu def ne ci ay bindam, daf ne bépp jaam bu dox ñëw si ci man, ma teggi kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom, wommat la jëmee la ci pays Yàlla bi. Kiiraay yooyu moo tax boo demee tey Touba, nga daan gis sëñ Saaliw daan jël ndongo tarbiya bi yóbbu ko xel ko muy taxañ a matt. Matt boobu sëñ Saaliw doyewu ko dara, mais kiiraayu nafsoom biy dox digganteem ak man la diw, man la diw Mbàkke, man la diw si, man la diw Ñas, ñu bëgg a damm loolu, toroxlu loola, xitma loola, ba kiiraay yooyu dañ sa diggante ak sa borom. Ndax bu kiiraay yi muuree ko rek, jaam bi gis lay cëru Yàlla ci lu nekk. Waaye léegi yow, un président de la République di créer turu parti tuddee ko kiiraay, xam nga loolu musiba la. Muy benn.
Mais moom non, attends, attends, ci kiiraay ba balaa nga avancé. Moom dañu gis ci page Facebook am définir ko noonu.
Waaw.
Parce que moom beneen gis-gis la ci am.
Man dama gëm ne du kiiraay la bëggoon wax, kiir laay lañ bëggoon wax. Mooy protection. Kiiraay mooy li la yiir ba gëlëm loola. Kiirlaay mooy li la protéger, sàng la, sutura. Ci man kiir boo gisee logo bi, parasol bi, ni ñu ko dessiné carte Sénégal bi, kiirlaay lañ bëggoon wax. Entre ñaar yi dañ ko jaxase foofu nag, incompétence su nit ñu ko wër la. Président de la République, les hommes et les femmes yu ko wër ci wàllum politique sont les personnes les plus incompétentes de ce pays. Turu parti bu jaaroon sax mënoon ko jox le président.
Xoolal tey président de la République, lu toll ni président, moyens yi nga am booy créer parti, tur bi bu fekkul benn jeu de mots comme Pastef les patriotes, nga jël benn mot kiiraay bi dañoo waroon teg ci salle mbooleem langue yi ñuy wax ci réew mi. Ku ko dégg ñu laaj la kiiraay lu muy firi ci yow, ndax du fa saaga, ndax signifiewul gaaf, ndax signifiewul musiba. Ndax xam nga bu ñu nee président parti nu mu tudd, ñu ne kiiraay, joolaay na kiiraay de mooy firi musiba ci ñun. Kenn du ko fa wax.
Problème day am.
Waaw, wala pël yi na kiiraay de mooy firi ci ñun dee. Wala nga dem ci nu mu tuddati, waa Kédougou yi, ñu ne la kiiraay de mooy firi nawet gu bon ca Mandeng yi, ainsi de suite.
Nga dem ci Mandeng yi.
Loolu ñàkk xarañu nit ñu ko wër la rek. C'est seen incompétence, incompétence notoire. Waroon nañ teg mboolem làkk yi ñuy wax ci réew mi, laaj leen baatu kiiraay lu muy firi, ba ñu wax ni firiwul daara lu négatif ci ñoom. Waaye rawatina olof, olof bi nga xam ne mooy moom la ñu gën a wax ci réew mi, kiiraay di firi nu mu tudd, maanaam lu la, waaw, obstacle wala lu la gëlëmal. Loolu seen ñàkk xarañ la. Moo tax président ñu ko wër munuñu, xamuñu, dañoo tële. Wax ju bëri rek, wax nañ ba wër président, munuñ ko créer sax turu parti bu jaar yoon. Ayow boo ñëwee Medina Baye, ah, président de dafa créer parti, nu mu tudd? Ñu ne kiiraay. Waa Medina ne la mukk, borom dëkk bi moom moo mat, moom muri kiiraay yee ko tax a jóg. Nga dem Touba, parti président nu mu tudd? Kiiraay. Ñun la déedéet, ñun kiiraay yi wommat ko, nu mu tudd, muri kiiraay yi dox diggante taalibe ak seen borom moo ñu tax a jóg. Sëriñ yi ci réew mi yëpp muri kiiraay leen tax a jóg. Diomaye moom bëgg indi kiiraay.
Mais loolu est-ce que du sens?
Hasard nag amut.
Ah bon?
Waaw, xam nga kiiraay bi jàpp jaam bi ba munut gis boroomam, moo jàpp Diomaye ba munut a gis njëriñu Pastef. Mooy li ko, mooy li woykat bi woyoon na: ki bëgg a xam Yàlla daa mar naan. Yaa may dégg? Daa mar naan, yenu ndox di uti ndox. Diomaye daa yor parti di uti parti. Moo tax mu kiiraay rek la mën a tudd, parce que coalition Diomaye bi ak seen parti bi illusion la, ça n'existe pas. Amu ci ku ci mës a gagné commune.
Serigne Gueye Diop.
Waaw, benn nit ci parti.
Non, am na 400 et quelques maires yu ñëw.
Waaye defal naa Macky Sall taxul ñu koy. Abdourahmane Diouf lan la mës a gagné? Abdourahmane Diouf, carrière politique am mooy false bi gën a mag ci histoire politique bu Sénégal. Wax ju bëri rek wax, Abdourahmane musul gagné commune. Wax na tey ba wër président de la République, ba jege ko, lu président bëgg dégg dana ko wax, parce que Abdourahmane kiiraay la moom, illusion la, existé wul, false politique la. À part wax, wax ma Abdourahmane lan lay apporter Diomaye, lan la mës a gagné? Jaay nañ la benn profil, jaay nañ la benn nit, mais false la, nuage, mirage, maanaam kiiraay la boo dafa mel ni lu existé te existé wul. Moo tax seen parti bi kiiraay rek la mën a tudd. Mimi Touré fan la mës a gagné? Grand Yoff battu, Kaolack battu. Maanaam ñooñu nag nga xam ne dañoo ñëw jaay Diomaye politique bu existé wul, ñooñu kiiraay rek lañ mën a tudd, ndax illusion la liñ jaay Diomaye, illusion la, existé wul ci terrain politique. Kenn mënu ci gagné commune. Wax nañ nag ba wër président. Moo tax Diomaye, ku la bëgg na la wax na la dellul ci Pastef. Ñii wër la jëmuñu fenn ak yow, turu parti bu baax sax mënuñ la ko jox. Moo tax bu ma déggee ñu naan cadre Pastef fii ñëw nañ, mën leen déedéet, bu leen wax cadre, nee leen cancre Pastef fii dem nañ, ndax cadre mën na ràññee kiiraay ak kiirlaay, mais bu dee cancre nga, mënoo identifier, mënoo mënoo
Non, mais ñi dem ñëpp, ñoo ñi dem ñëpp, Cheikh bi tam mënoo leen jàppee ay cancre. Mënoo ne cancre yi dem nañ.
Dama jàpp ne cancre.
Parce que xam nga.
Xaaral ma ñëw, cancre Pastef fii dem, la preuve mi ngi nii, tur bu baax sax mënuñ ko jox Diomaye. Yow xam nga ni président de la République, ku réew mi ñëpp war a waxtaanee parti am, boo jëlee tur bi di nga ko xool ci langue yi ci réew mi lu mu fiy firi. Cancre Pastef fii da moo tax Pastef nañ sant Yàlla. Yii nag boo ko amoon ay kaar danañ la ko wax, danañ toog ak yow ne la président, kiiraay kat biñ ko xoolee ci làkk bi lii la firi.
Non, mais est-ce que am na problème ak ci yeneen làkk yi kiiraay?
Non, waxin la, non, maanaam.
Mais yow li nga expliqué
ay yow kiiraay làkk bi ñu gën a wax ci réew mi la am problème muy wolof li.
Waaw, mais xam nga yow li nga expliqué nii ci wolof bi nga ko waxee, am na ñu bëri ñoo xam sax comprendre nuñ ko woon démb.
Am na ñoom dañ doon woote di laajte lan mooy kiiraay.
Kiiraay.
Kiirlaay, kiirlaay, tellement que moo la boo xamante ne.
Kiiraay daal.
Wolof bu xóot la.
Kiirlaay da bu ko parti bi tuddoon. Ma ne man li ma doon xaar mooy les patriotes républicains pour le travail, genre, mais ñu tëb ne ma ne kiiraay, ñii fu ñu jëmee ñun?
Est-ce que du comme Pastef am na ñu indi kiirlaay, Pastef moo jiitu, après Pastef les patriotes.
Pastef moom bokkul.
Après kiirlaay ñëw.
Xam nga Pastef.
Les patriotes républicains.
Pastefu la, waaye kiiraay moom saa yi musiba la moom.
Beneen affaire la. Mais Mais sa gis-gis la kii, lan moo war a loolu?
Waaw.
Protéger, aar askan wi wala loolu kii kiirlaay bi.
Man da xam naa ne askan bi moom du ñoom lay xaar ñu protéger ko. Réew mi du ñoom lay xaar ñu protéger ko. Nee ma li tax.
Lu tax?
Boo dajalee ñi rapport épinglé ci 10 dernières années ci benn parti, yow yaa bëgg a protéger réew mi. D'ailleurs foofu danaa ci defaat benn digression. Abdourahmane Diouf, maa ngi ko gis muy recevoir ministre yi ko précédé ci département ministériel. Bi àddina ba di baax ba tey, Abdourahmane Diouf rek laa mos a gis ministre. Yaa ngi may dégg? Bu toog ne da ngay recevoir ñi la précédé ci ministère bi ngir acquérir seen expertise, dem jëli koo xam ne rapport da ko épinglé ba ñu traduire ko devant la haute cour de justice. Kooku lan ngay xaar ci moom? Nañ waxtaan quoi, lu logique pour logique. Ministre boo xam ne dañ ko traduire devant la haute cour de justice ci gestion, kooku lan ngay xaar ci moom? Gars yi, man réew mi laa yërëm. Le pays va mal, dina gën a empirer parce que ay incompétent rek a wër le président ci wàllum politique. Ay incompétent politique moom, ay nit ñu incompétent rek ko wër.
Léegi ñu jóge Pastef ñëw nag, parce que wax nga léegi Abdourahmane Diouf, wax nga Mimi Touré.
Mënuñ di.
Mais gis na ñeneen ñoo xam ne jóge jóge nañ Pastef ñëw jàpp ci.
Ñooñu mënuñ di la preuve Pastef deful leen woon sax directeur di simple député lañ leen sànni woon. Ñenn ñi di ñenn ñi xolal, am na ci kenn ci ministre yu jógee Pastef dem, demal laaj ministère yim jaar. Am na ci koo xam ne bi muy passation ak Déthié, toog nañ ci salle bi 3 heures de temps, mu nekkaat moo ak Déthié ay réglage ci kaw bureau bi ba salle bi ñu bari génn dem ñibbi. Loolu moom rek ko def. Dama laaj ministère yi.
Loolu ñàkk a mën la.
Ñàkk mën, ñàkk pare.
Est-ce que du nu dossier yi bindoo wala ni mu toll la?
ñàkk pare. Passation doo ko def ci jour bi.
Oui.
Ñàkk mën, ñàkk pare. Boo xoolee bi Ousmane Sonko nee ci gouvernement bi, li leen dénkoon ak li leen cërale tey, nga xam ni y'a problème. Xam nga Laat Ndiaye fu mu jiite transport, y'a problème.
Abdoulahat Ndiaye.
Ministère des transports.
Lu xew? Dafa amul xarañteef bi wala amul profil bi wala?
Daf ko mënul, Dafa amul bagage.
Mais mi ngi doog a ñëw nag, Cheikh bàyyi mu déroulé tuuti, bàyyi mu déroulé tuuti.
Dafa amul waxuma ne mi ngi door a dafa amul Non, dafa lang, dafa amul bagage u nekk ministre. Diomaye fal na ñoo xam ne bu réew mi jaaroon yoon, waruñu nekk sax ci réew mi directeur.
Lan mooy bagage selon yow? Du budul diplôme, lan mooy bagage?
Amuñu jàng bi, amuñu xam-xam bi. Et la preuve, baal bañ dawal ci yow ministère des transports ni mu stratégique.
Gis nañ ci Ami Mara fan yii de.
Waaw, tàmbali la rek ba ci kanam, tàmbali la rek ba ci kanam.
Est-ce que du erreur rek?
Déedéet, du erreur.
Du woon wax joo xamante ne.
Moo tax man damay laajte ndax enquête de moralité yi ñu daan def bu ñuy fal nit ministre mi ngi am ba tey. C'est dommage, c'est dommage. Xam naa ñu mel ni ñoom Djibo Leyti Ka, ñoom Djibo Ka. Ñooñu buñ leen yeewoon won leen yenn profilu ministre yi léegi, dinañ am lu leen naqari ci seen bàmmeel.
Ok, buñ delloo
Nekk ministre moom, c'est devenu n'importe quoi dans ce pays.
Voilà, buñ delloo ci journée bi amoon démb ba tey, dañuy gis ne le président de la République dafa mettre l'accent si ñi nga xamante ne mooy maire yi fa nekkoon ak ñi teew, parce que ñee nañ mooy parti bi juddu tey, màgg tey, ëpp fi doole tey. Te loolu fi mu ko teg mooy nombre de maires yi nga xamante ne ñoo ko gunge.
Waaye loolu xam amul. Mais loolu xam ñëpp xam nañ ne amul. Juddu tey, màgg tey, dox tey, amul. Sauf ngay nu mu tudd, kéemtaanu Yàlla. Te parti bi du kéemtaanu Yàlla. Juddu tey, màgg tey, dox tey, ñun ci
Est-ce que du mun juddoo parce que si nguur la juddoo, parti bu juddoo ci pouvoir la nag. Xam nga parti exception la, xam nga parti bi exception la.
Looloy première Looloy première faiblesse am, juddoo ci pouvoir. Amoo dara lu la challenge. Loo wax wii wii la. Ñi ànd ak yow yëpp duñ la wax dëgg. Li nga bëgg dégg ngay dégg. Looloy première faiblesse am, muy juddoo ci pouvoir. Benn ndax parti bi day juddu rek ñu commencé rayante. Conflit d'intérêt, ku nekk di guerre sa position. Waa Awale di xeex seen positionnement ci parti bi, waa Mimi 2029 xaw ma 2024 di xeex seen position ci parti bi.
Waa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Et d'ailleurs foofu di nga ma permettre ma def benn digression. Dégg naa leen nag depuis quelque temps, et ci Abdourahmane Diouf la commencé, mu naan munoo nekk ci gouvernement Diomaye di liggéey pour un autre. Ñenn ñi di def ay post, gis nga ay publication Déthié, Guirassy, Cheikh Tidiane Dièye, dañu war a wax dañuy dugg wala dañuy génn.
Dañu war a wax Fu ñu jëm.
Xam nga loolu c'est manquer de respect au président de la République. Xam nga li tax? Ñoom li ñu bañaloon Sonko moom lañ bëgg a nangul Diomaye.
C'est-à-dire?
Parti état bi Sonko ne parti état, ñëpp offusqué wu, société civile, acteurs yi, observateurs, ñëpp wax. Tey loolu la ñu bëgg a defloo Diomaye, alors que Diomaye, première source de divergence am ak Sonko ci loolu la jóge, maanaam ubbeeku. Diomaye dafa nekkoon pro ubbeeku, Sonko nekk pro Pastef. Ousmane dóor ci Abdourahmane, Diomaye téye ko dëggal ko. Ousmane dóor ci Mimi, Diomaye téye ko dëggal ko. Maanaam Mimi ak Abdourahmane Diouf ñooy bénéficiaires yi gën a mag ci divergence su Sonko ak Diomaye, te mi ngi jóge ci wàllum ubbeeku. Léegi ñoom nee nañ Diomaye: yow li nga bañaloon Sonko ba tàqalikoog moom, malgré 10 ans de compagnonnage, malgré tuddee doom, malgré tuddee yaayam doom, fii bañ ko, maanaam li nga bañoon fële nangu ko fii. Ñoom Déthié yii nii buñ nangul sey nañ dem. Est-ce que loolu Mais Incohérence mënut a gën a mag lool.
Incohérence nga si gis. Est-ce que jeu politique bi tollul foofu?
Non, xaaraat, non, mënul toll foofu. Mënul, maanaam li xaaj Diomaye ak Pastef, Diomaye mënu ko nanguwaat biir coalition Diomaye. Beneen bi, Diomaye ñoom ñoo wax seen affaire bi aar nu mu tudd kiiraay luñ ci teg la patrie.
La patrie d'abord.
Waaw, waa léegi yow su fekkee ni Déthié Fall bu nanguwul seey biir kiiraay, da ngay séparé ak moom, loolu nekkatul la patrie d'abord, sachant que Déthié mooy meilleur ministre gouvernement bi en termes de performance. Diomaye barki dem mi ngi koy tagg, dégg nga li mu wax bi muy inauguré chantier yaa ngi bougé, mi ngi inauguré, mi ngi def ay résultats. Waaye léegi kii boo paree séparé wook moom ndax politique, yow est-ce que du parti bi nga jiital ka la patrie? Kii boo paree séparé ak moom ngir li nga bañaloon Pastef ba yow nga bàbbeeku te Abdourahmane ak Mimi gën ci bénéficier wu, est-ce que loolu cohérence la? Logique pour logique, est-ce que war nañ exiger ñii ñoom Déthié yi ñu seey biir kiiraay wala ñu génn gouvernement bi, sachant que Diomaye moom loolu la bañaloon Pastef moom ba génn fa?
Mais xam nga ne Abdourahmane moo ko wax, Mimi jaaraat si.
Waaw.
Dañuy wax ne naar bu ndaw lu mu wax ci gàddaga la ko déggee.
Dañ ko bëgg yóbbu ca gàdd. Mais loolu c'est manquer de respect à Diomaye, parce que c'est dire à Diomaye publiquement nu ko renier sa kàddu. Ku respecté Diomaye doo ko jéem.
Mais est-ce que tamit Diomaye soxla fi ñu toll soxlawu leen?
Defal ndànk rek.
Parce que ñoom ñi tamit war na leen mën a am ci parti am comme ñu ngi ci gouvernement bi kay. Ñoom dañ ne doo ànd ak ñoom.
Mais bu ñu bañee waa Mais xaaral ma ñëw léegi. Bu ñu bañee
Non, dañ ne doo ànd ak ñoom ba élection jot nga ne leen fa ñukk dem di seeti, dem di ànd ji ak keneen.
Mais loolu amul cohérence. Diomaye tey bu teewee ñoom Déthié yi ci gouvernement ba 2029, buñ génnee mënuñ ko compte, ils seront comptables du bilan. Wala.
Mais mën nañ dem jàppale ji Sonko.
Non, mais xaaral rek, buñ ko jàppalee lu ñuy wax bilan wu Diomaye baaxul, ñooy comptable bilan bi. Moo tax moo wax la ne maam stratégiquement sax ci politique sax waxi dof la, ndax Déthié bu nekkee ci gouvernement Diomaye ba 2029 mu génn na Diomaye Sonko laay jàppale, sa bilan baaxul. Diomaye da xëy na ko yow bilan bi sa loxoon ci de. Man tey Diomaye su ma ko doon xelal ci politique bëgg piège ñoom Déthié, dama koy na ko bàyyil gars yi ci gouvernement ba 2029, buñ génnee lu ñuy wax nit ñi.
Waaw, loolu moo gën a doon mbiru stratégie.
Ñoom Déthié ba leen ci gouvernement, buñ génnee 2029 lu ñuy wax nit ñi, ils seront comptables de ton bilan. Mais comme que Abdourahmane ak Mimi xamuñu politique, munuñ ci téel téeli rek lañ ne. Moo tax man la Abdourahmane wax na ba wër président de la République.
Mais est-ce que du moom démb dafa ñëw mu ne bis ni ki tey awale amatul? Bis ni ki tey Mimi 2024 amatul.
Te pourtant yaa ngi ko dégg, yaa ngi ko dégg ci beneen wax bi mu ne mun nañ am benn convergence, xaw ma lan, am na terme bu mu utiliser, ku nekk garder sa autonomie. Abdourahmane Diouf xamul fu muy taxaw.
Non, mais démb wax na ñëpp dégg ko, mu ne bis ni ki tey awale amatul. Xam nga boo ne awale amatul, ça veut dire que ñoom Kiiraay moo am, kiiraay moo am.
Loolu waxi politique la rek. Loolu waxi politique la rek, maam kiiraay googoo nekk.
Kiiraay moo am.
Loolu waxi politique la rek.
Mimi 2024 amatul, kiiraay moo am.
Par contre am na lu ma fa lu ma d'accord, awale moom musul am bu dee ci wàllum politique, ci tur rek la amoon.
Awale mësta am.
Waaw, moom mii 2029 lan lañ mës a gañe?
Yaa ngi wër.
Non, bokkoon nañ ci Aar Sénégal.
Am benn député plus fort reste.
Bokkoon nañ Aar Sénégal.
Am kii yoo ko nekk, nu mu tudd?
Tas.
Tas. Awale musul exister ci politique. Awale ci wax rek la am.
Mais Awale tamit du mag nag, nekk ko fi parti mag nag. Awale def naa 4 at.
Waaye borom Awale Waaye borom Awale, mine de rien, 15 ans mi ngi ci sphère politique bi.
ñu génn.
Abdourahmane Diouf dafa yàgg de. Wax ju bëri rek la jaay nit ñi. Nee naa la mooy false politique bi gën a mag. Profilam dañ lay jaay xolo benn géant wu politique bi. Musul gagné commune.
Est-ce que c'est pas l'aspect intellectuel, waxtaan bi, le communicant? Parce que boo gisee, waaw, boo gisee ñoom moom Dénk communication.
Intellectuel bi feeñul. Ci man. Ci man intellectuel bi feeñul, ndax bu feeñoon du wax lii. Munoo yow nekk bénéficiaire ci benn situation boo xam ne moo tax Diomaye rompre les liens avec ses frères de parti, nga ñëw fii na ko loolu appliqué ko ci ak kiiraay bi. Maanaam li séparé Diomaye ak Sonko la wax Diomaye na ko loolu appliqué ko ci biir kiiraay.
Daf ko yóbbu ci incohérence.
Non, incohérence bu total. Parti état munoo ko bañ ci Pastef, bugg ko nangu ci kiiraay. Munoo ne munoo yow munoo nekk bénéficiaire. Yow tey sa montée en puissance ci gouvernement bi lan la? Sonko wu génn, lu ko indi? Première source de divorce bi lan la? Mooy Diomaye def ne Diomaye président lay continuer, Sonko na ko Pastef lay continuer. Maanaam yaatal ak tëj. Yow tey nga ne Diomaye, yow tey, yow Abdourahmane, bul yaatal, tëjal biir kiiraay. Moom Abdourahmane Diouf, autonomie bi leen Sonko bawoon biir gouvernement bi, nee na tey Diomaye bu mu ko bàyyi ak ñoom décc.
Est-ce que du caag ni moom, par exemple, seen parti amatul, ñu bëgg nangul? Non, Cheikh, même relance la.
Ñoom.
Ñu bañ a nangul nit, par exemple, mu nekk ci gouvernement comme ñoom, nekk ministre comme ñoom, ñoom ñu seey, ñoom ñu bañ a seey.
Waaw, bu
C'est-à-dire bu ñu demee ba jeexal, ñoom ñoo doon les perdants.
Ah déet, ñoom ñoo nangu, ñoom ñoo tànn seey de.
Est-ce que du jamono ñëpp a war a seey?
Léegi nag Abdourahmane, il n'a pas le choix en termes de performance, dafa fi résultat, alors que Déthié, il a des résultats. Abdourahmane amul lu muy apporter.
Te Boubacar Camara aussi, ñëpp ñu ngi koy kañ ci vraiment compétence bi.
Voilà. Diomaye Nu mu tudd, maanaam moom ministre yi muy wax yii, ministre yi nga xam ne seeyuñ, dañoo am ay résultats yu ñu teg ci dëkk bi. Abdourahmane moom amul résultat, moo tax moom pour mu neexal Diomaye foog mu seey, foog mu wut lu ko neex da ko seyal naa awale biir kiiraay. Ñële dañoo am compétence bu ñuy apporter Diomaye, mooy la république.
Est-ce que dañuy wax ne Déthié dérange?
Waa, Déthié dérange parce que ministère am dafa am doole.
Oui.
Dafa am doole, mooy ministère bi ëpp doole ci histoire politique gu Sénégal. Gars yu bëri lekkukaay nag lañ ko gisee, alors que Déthié moom résultat la ci gis, liggéeyal réew mi. Gars yu bëri ministère u Déthié bi lekkukaay lañ ko jàppee. Tu peux même pas imaginer marché yu rëy yëpp fa la ne.
Oui, parce que Marché yëpp moom moo ko téye léegi.
Gars yi lekkukaay lañ ko gisee, donc dañuy xam ba Diomaye ci politique ngir Diomaye débarrassé wu ci Déthié jox leen ko, alors que Déthié moom servir la fa gis. Est-ce que comprendre? Lii mooy différence.
Kon jamono ji ku ko bëgg a yóbbu ci tànn baaxul ci moom quoi. Dafa waru leen fekk si, maanaam ñi naan na dem gauche wala mu dem droite, waru leen fekk si.
Bu dee politique ko tax a jóg, noonu lay def, mooy bu dee patrie bee ko tax a jóg.
Na liggéey.
Na liggéey te Déthié
Partem fu mu jëm? Parce que yaa ngi dégg partem démb ay coordonnateur yu nekk Pikine ñoo xam ne ñëpp bàbbeeku nañ, dem nañ.
Loolu intox la.
Ah bon?
Manipulation la, dafa am ñu nekk ci ginnaaw journal yooyu, mooy ñi ma lay wax di ko war na ko politiquement.
Mais loolu am na ci ay coordonnateurs yoo xam ne nee nañ.
Ñooñu dem nañ bu yàgg.
Ah, dem nañ bu yàgg.
Dem nañ bu yàgg, ceeb lañ tàngalaat sànni ko. Maanaam dafa am lu ñuy play ci suuf. Déthié lañu bu Déthié lañ bëgg a gësam.
Déthié la ñuy géem, dañ koy géem.
Postom bi la ñuy géem. Xam nga poste bi, bu fekkee yow lekk moo la tax a jóg, da nga koy siiñ fang.
Ok, du poste bu ndaw.
Déedéet.
Ok, avenir u Kiiraay, autant pour moi, wala ëllëgu Kiiraay.
Muuri kiiraay gi rek, ni ñuy muuree kiiraay rek, maanaam lever illusion bi, ñu gis réalité bi. Lii mooy avenir u kiiraay. Dañuy dem élection, ñu lever kiiraay bi, ñu gis réalité bi mooy lan. Ñoom amuñu ndekete ñetti nit. Gis nga Saneex bi muy nekk député, ngoon jot muy déglu journal yi parti jàppal ma jàpp kiiraay bis bu ñu demee élection noonu lay demee. Dañuy gis réalité bi, kiiraay bi dafay lever, ñu gis réalité bi. Mooy réalité bi mooy ñoom existé wul.
Cheikh bi, ni ma lay déggee nii.
Kiiraay buñ demee élection xola.
Ni ngay, en tout cas ni ngay peintre kiiraay.
Bu dee ci politique képp képp képp, Diomaye Faye amul 1% de chance ci réew mi.
Ak li donte moo yor état.
Waaye bu dee politique kese moo tax j'ai bien précisé, bu dee politique kese kese kese. Bu dee leneen nag moom xaw ma, waaye bu dégloo tey waxu sëriñ bi dana ca bàyyi xel discours Touba bi. Réew mi jàmm lañ bëgg. Jàmm nag moom rek a ko fi mën a jëmbat, ndax mooy président de la République. Bu jëmbatee jàmm, ñëpp am jàmm.
Ok, démb ci discours am dégg nañ mu ne réew mi saa fitna dootu fi naanee ñeex. Kàddu googu boo ko déggee noo ñu koy liiralee?
Jimbira la war a dàq.
Mooy moo ci kan?
Mooy ministre chargé de la communication président de la République. Kooku la ñu war a dàq ndax deful liggéeyam. Bu defoon liggéeyam convenablement, Diomaye du wax li mu wax.
Saa fitna dootu fi naanee ñeex.
dootu fi Laaj ma li tax.
Lu tax?
Ok, xam nga Diomaye bu nee saa fitna, ñëpp déggee ci Sonko. Da ngay dugg ci logique gu waa APR bi ñuy diaboliser Sonko, mooy bi ñuy janoog moom, waa kii mooy Jimbira, dañ ko war a dàq ndax deful liggéeyam. Danaa ci ñëw.
Waa démb gis nañ ko fa.
Ndax boo nee Sonko mooy saa fitna, Jimbira waroon na ko ne ah président foofu de génne ko ci discours bi. Mu ne ko Jimbira lu tax? Mu ne ko Ousmane, li tax ñu di ko jiiñ nitu fitna, yéen ñaara ko bokkoon aux yeux de la loi. Moo tax ñu defoon conjonction ci seen ñaari dossiers yi ñaar.
Dëgg la.
Bu Sonko di saa fitna, yow ngay saa fitna. Lorsque la justice est défaillante, le peuple rend son verdict dans la rue. Diomaye ngi nii.
Moo bindoon lii.
Diomaye bii lañ ne moom ak Sonko la indi fitna ci réew mi, ñoo ko bokkoon. Ñu
D'ailleurs li ñu doon toppee Sonko sax lañ jël mujjee yëpp sottiwaat ko.
Moom lañ ko jël sotti. Bu Sonko di saa fitna, moom muy saa fitna. Kon moom der gi muy toog bëgg ci xas Sonko du ci xat, maam du ci nekk à l'aise, daf ciy xat. Ñoo mënul ne boo amee un excellent conseil en communication dalay wax na la noo génnal foofu, baaxul foofu, yéen ñaara ko bokkoon.
Erreur de communication la.
Erreur de communication la, attaqué ko léegi ci leneen. Bu Sonko di saa fitna, Diomaye di saa fitna, ndax bi ñu àndee ba tey ba Diomaye nekk ci statut wu président de la République, Ousmane Sonko indiwul fitna ci réew mi. Waaye dossier yi ñuy wax ni indi na fitna, yi ñuy wax, j'ai bien dit, yi ñuy wax ni indi na fitna ci réew mi, ñoom ñaar lañ ko bokkoon jiin ci justice, ba jël liñ doon toppee Sonko ba ci téléphone ba sax jiiñaale ko Diomaye. Ah kon Sonko buy saa fitna, Diomaye doon ko. Kon moo tax man la ñu ko wër, c'est des gens incompétents ci wàllum politique. Man j'ai jamais vu ça. Man musuma gis ñu wëree nii président te ñàkk mérité wër gin ko wër, c'est-à-dire mënuñu quoi, mënuñ.
Duñ ci gis provocation.
Non du.
Parce que bee passé gis nañ bee passé bi mu ne benn nit bi wax bi xuloo xuntu la.
Waaw.
Xuloo ñaara koy def. Bii paas saa fitna du fi naanee ñeex. Est-ce que du ay kaddu yoo xam ne dañ ko koy jox à chaque fois bu génnee pour def dans la provocation?
Yow tey tu renies lépp li nga xam ni moo la porté au pouvoir. Doxalin boobu Sonko doon doxal moo porté Diomaye au pouvoir. Dafa mel ni ñu teg ndab nga lekk bu suur, raxasu pare xas ki togg ceeb bi wala xas ki togg ñam bi. War a mën la ñi ko wër ci wàllum politique, c'est des personnes incompétentes.
Dese nañoo xarañ.
Non, dañoo mënut, dañoo desewut. Maanaam xam nga ki dese mooy ki xaw a mën. Dañoo mënut te chaque jour bu Diomaye waxee mbaa mu posé acte, nga xam ne ñu ko wër ci wàllum politique mënul. Maanaam la Jimbira la waroon dàq bi mu paree rek da ko waroon remercier. Te moo Man kañ moo doon Diomaye oto bi Jimbira du ci yéeg comme gouverneur palais bi li mu nettali woon.
Est-ce que moom bëggee ko noonu? Ak Ablaye Wade.
Ak Ablaye Dewaat kenn ko xoolal loolu, Diomaye war na ko ba xel.
Waaj dafa tijji rek fekk ko.
Est-ce que xam nga même seen yée ngi reproduire ak Diomaye?
Oui, mooy ni ñuy bloqué tali bi.
Mooy convoi yu guddi Ablaye dëkk. Loolu bu ko jaralee mu changer, mu démettre le gouverneur du palais ndax xam ni mu koy yàqalee ci askan bi, képp kuy président war nga bàyyi loolu xel.
War na ci bàyyi xel.
Alors que Diomaye même chose ñu ngi koy def Sénégalais léegi.
Ñu ngi fàtt tali bi moom.
Moo tax man la non, c'est autre chose.
Ok, beneen ponk la ñuy dugg, xam naa mooy ponk bi mujj ci waxtaan bi sax, moo soxal déplacement yi nga xamante ne Ousmane Sonko mi ngi koy def. Lu jiitu loolu, njaayum carte bi, gis nañ ne Tiwaawoon ak yeneen gox yi dañ leen kaa aaye woon ba Ousmane Sonko doon leen wax sax démb ne bu ñu leen aayee ngeen dem feneen defa fa seen njaayum carte. Alors dafa am lu dellu siwaat aaye njaayum carte bi.
Échec Matar Cissé la, recul démocratique la. 2 ans yii entre maître Entre le général Jean Baptiste ak maître Bamba Cissé.
Bamba Cissé.
Manifestation interdiruñ ko fi. Bamba Cissé avocat Sonko la. Terewul mosu fi interdire manifestation opposition. Matar Cissé bu ñëwee nekk ministre de l'Intérieur, loolu tàmbaliwaat. Moom lay.
Est-ce que ci Matar la?
Non.
Du préfet ñoo def leen
Préfet, en tout cas en tout cas préfet yi moom mooy seen patron. Ku ci jël sa décision benn muy excès de zèle, war na la war rappeler la à l'ordre. Soo ko deful mooy tu cautionne ay deux fois la am. Teg ci mu am Tivaouane, ñëpp xam proximité bi mu am ak Tivaouane. Waxuma ne moom moo ko santaane. Mais c'est maanaam du neex ci xel. Recul démocratique la. Matar Cissé lii commencé am nii te j'espère que dana tax, parce que dégg naa ñu ne tey autorisé nañ leen. 2 ans yi nguur bi ne fi amu fi.
Sonko ni muy def nii, xalaatoo ñu jékki-jékki ne ko yaa ngi def trouble à l'ordre public nag, parce que mu ngay génn nit ñi di ko topp ak yu ni mel.
Munuñ ko. Ousmane Sonko c'est une institution. Mooy président Assemblée nationale. Convoi am bi, genn wàll bi waa GIGN la. Du ay sécurité am rek de, waa GIGN ñooy genn wàllu convoi wu Ousmane.
Ñoo koy topp.
Waaw, ñoo koy sécuriser. État mooy protéger Sonko ba tey. Maanaam état dañ ko séddoo. Ousmane am lu mu téye, Diomaye am lu mu téye.
Kon xel la ngir mu dem Assemblée nationale, parce que xam na fi mu jëm après.
Mais bien sûr, stratégiquement amul lu gën a mag loolu. Tey Sonko simple citoyen bu waroon fu mu génn ñu ne ko du fii.
Delluwaatal.
Mais tey Sonko xoola genn wàll kii, genn wàll ñu ko wër nii waa GIGN la.
Kon poste Assemblée nationale daf ko jox kiirlaay.
Daf ko jox kirlaay.
Jox ko kiiraay.
Joxu ko kiiraay, kirlaay la ko jox. Mbubbum kirlaay. Sonko c'est une institution. Moo tax dof yu bëri di génn di wax. Ba ci dofi APR bi defoon poste ba naan Sonko ay gros gaillard lourdement armé.
Gis nañ loolu am ñoo lan la ministre bi di xaar pour désarmer leen. Dégg nañ loolu tamit, lan la ministre bi di xaar pour
Ministre mënul désarmer ñooñu, waa GIGN lañ. Ñoo yor sécurité Ousmane Sonko. Ñoo ko yoroon bi mu nekkee premier ministre, ñoo ko yor bi mu nekkee président de l'Assemblée nationale. Loolu commandement bi moo koy décider. Dispositif bi accompagner Sonko.
Gis nañ démb mu mel ni ku dalal balaa président Bassirou Diomaye Faye doon lancé parti bi, bu leen wuyu ci provocation yi.
Parce que dafa xam. Nee na leen fi mu toll ci niveau de renseignement.
wàccee
Effectivement stratégie bi loolu la rek. Fi mu toll nii jéem a cokkaas Pastef la, ñu réagir, ñu ne leen gis ngeen, c'est des gens violents, ça fitna nangam nangam, parti bi waruñ leen autoriser, daw diaboliser waat leen ak réew mi. Commencé rabaat nag, dañoo am ay projet atteinte à la sûreté de l'État, nangam nangam.
Loolu lay moytu.
Waaw, xam nga Ousmane tey 2 ans la yore état bi. Nekk patron service de renseignement yi bëri, di assister conseil de sécurité. Ousmane Sonko ba léegi réew mi mi ngi fi am ay nitam. Ci appareil d'état bi.
Administration bi aussi.
Oui, de sonkorisé Diomaye mënu ko def ci 3 ans yi. Empreinte Sonko saf na ci nguur gi ba pare.
Kenn mënu koo dindi.
Foo jaar muy am ay retour en terme de renseignement ak leneen ak.
Noo gisee mbooloo mi koy topp ak tournée bi?
Sondage moo lii mooy tere Diomaye organiser élection bi. Sondage de.
Dafay wane dooleem.
Ah oui, Pastef dee na. Pastef yoon bi mu nekk nii bu ci continuer dana yàqu. Mu ne ko xanaa nit ñu bëree kay yàq. Parce que fi mu toll nii tànk yàqu yi mu nekk nit ñu bëri képp moo ko mun a yàq.
Yoon bi mu jël su ko bàyyul dana yàqu.
Yoon bi mu jël nii bu ko bawul dana yàqu. Yoonu nit ñu bëri, xanaa nit ñu bëri, bu fekkee nit ñu bëri daal dana yàqu parti politique, Pastef mën naa yàqu. Mooy première force politique au Sénégal. Bokkul tamit yi gën a mag biir Afrique. Situation bi am nii, ku fi siffler élection fii ba 2029 référendum lay ne. Yow nit ñi xaruwuñ de. Dañ tëgg élection. Situation bii fii ba 2029 référendum la. Voilà, sama waa jaa ngi nii Chérif Diouf, Mbelaka Jaw.
Mbelaka Jaw.
Yaa ma jaxase.
Mbelaka Jaw la.
Voilà, Mbelaka Jaw mooy dëkk Chérif.
Dëkku Chérif bi.
Amadou Chérif.
En tout cas gis nañ ko mi ngi wër foofu, dem na Bambey, dem na Xombol, dem na dëkk yooyu yëpp, saafonte ak militants yi. Même jamono jooju président bi mi ngi teg partem et tout ça, mais gis nañ ne daal moom ba léegi dafay miser ci ful yi pour wane ne ba tey ji doole gaa ngi fi wala moom moo yor masse
Xam nga politique dafa am jamono boo xam lu mu ak lu mu laaj. Jamono joo xam discours am, jamono joo xam démonstration de force am, jamono joo xam tekk la. Jamono ji jamonoy démonstration de force la. Xam nga ni Diomaye bu munoon am lii jël. Diomaye bu otoom bi rombee ñetti nit a koy topp, ñetti nit ñooy topp Diomaye mu génn ci kaw oto bi. Diomaye bu demee yenn bërëb yi sécurité bi sax yëpp nit ñi génn.
Pourtant am na ñu naan non, Sonko affaire bi yaraax na. Man damay gis seen saa gars yi dugg ci Facebook naan naan non, yaraax na, gars yi niñ ko daan toppee léegi amatul Sonko.
Xam nga plateau yi moom xam nga plateau yi Xam nga plateau yi.
Gars yi Voilà.
Nit ñu bëri seen xel yi dem na. Dañuy toog di wax li leen neex rek. Mais li am réalité, xoolal li yéeg ci kaw oto bi yéeg genn wàll yëpp ay GIGN lañ.
Moo ñoo taxaw na le ak ñoo taxaw na le.
Non, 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 pas taxaw bële bu revenir un peu en arrière, les gars habillés en beige là.
Ok.
Ñu ci bëri, c'est des éléments du GIGN. Donc ñoo yore sécurité am ba tey. C'est une institution. Moo tax dof yi wax nañ ko téye, nañ ko bàyyi mu jàll na.
Lan moo war doon stratégie Sonko actuellement?
Lii rek, fii rek. Te pat nag na pat.
Na ko jàpp Bàyyi wax ji.
Organiser na Pastef, xolal, mobiliser leen, jaay leen seeni carte, wax ak ay militants. Xoolal fii rek.
Boole pat ak Organiser.
Xoolal, bu paree fii na dem toog assemblée, teg lay tànkam, na pat ba leen.
Di continuer di tourner.
Di tourner.
Du am ñenn ñu si gisee provocation parce que nee nañ lii muy def fat mbedd yi, nit ñi dagg fii di ñëw di ko topp.
Déjà fi Ousmane Sonko di dem, protocole état lu bëri daf koy xam. Parce que c'est une institution. Loolu bu amee, protocole bi dana ko changer.
Ok, daf koy yëgle veille bi sax.
Voilà, amul lu ñuy wax. Xoolal fii daal, ku mun a duy duy, ñu munul duy rek ay wax. Ku xoolal lii, homme politique bu ko mën a am Sénégal jël.
Diomaye mën na am lii.
Mënu ko am de.
Déet waay, Cheikh.
Amu ko King Fahd jàpp le 8 fële génnaat.
Non, nawet bee tax.
Waaye ma ne doo du nawet, màggal gi la, màggal gi la boobu dañ ko jàpp xam ne baaxul. Le 25 bi sax baaxul. Beneen Déedéet, beneen date bu ñu bëggoon
25 bi démb bi. Ah, le 25 bi août bi.
Gàmmu la di.
Ok.
Seen mooy seen ñàkk xarañ rek. Ñoom dañuy toog rek jàpp benn affaire rek génn jox ko. Duñ toog jàpp xool calendrier dëkk bi, duñ toog xool réalité réew mi, duñ toog xool dara. Yow, homme politique yi di wër ñetti chaise.
Daanaka dese nañu mën a gëstu daal ak yu mel.
Gis naa benn keroog maa ngi romb benn activiste mu naan ci àddinaa gudd tànk. Sonko léegi dem na ba tuur yeeg ngénte yi lay wër, juróom benn nit toog ko, moom leader am. Photo yi mu mujjee génn, ñetti nit a toog ci ñetti chaise. Kooku moom nee na Sonko la nit ñi ba mu ne ko yow kon sa leader xanaa dafa war a démissionner ci politique.
Ok, ñu terminer ci benn point. Mooy bu HLM la fa xew, SNHLM ak DG bi Abdourahmane Dabo. Gis nañ juróom-ñeenti nit ñoo xam ne dàq na leen, ñu koy ñaawlu bu baax a baax parce que dañ jàpp ne daf leen faa génne pour dugal ay ñoñam. Tamit nee na moom fay na leen seen ay droit. Dafa am problème économie, dafa am problème
Parti état. Parti état rek da nga koy dugal ci sillage yu parti état bi ma la wax rek.
Maanaam ku ànd ak.
Léegi nag foofu xam nga ñan laay interpeller? Cette société civile bi gàddoon wax ji di wër di wax rek ci licencié yi, ñu ngi leen di xaar ci SNHLM. Politiciens yu mel ne Pape Djibril Fall gàddu woon ci combat bi, maa ngi koy xaar ci SNHLM. Activistes yu mel ni Thiat ak Y'en a marre, maa ngi leen di xaar ci SNHLM, maa ngi leen di xaar ci parti état bi ñuy doxal, parce que fan yi ñi ñuy dàq ñëpp lan la? Àndoog man politiquement, dàq naa la. Àndoog man politiquement, damay def sama discours tëb la.
Loolu mën nañ ko def ci administration. Je pense que directeur mën nañ ko wàccee noonu, mais ci biir administration mënoo def noonu nit tamit.
Mais loolu nag moo fi am fi mu toll. Moo tax maa ngi xaar ñoom seen réaction. Bu fekkee dëgg rek moo leen tax a jóg. Yàlla daf leen a weer bëccëg ndara kam liñ doon jiin Sonko tey dafa am ñu teg ci bët.
Moo leen wuy si.
Waaw, léegi nañ ci wax.
Am nga yaakaar président rappelé ko à l'ordre na ko?
Bu fekkee slogan bi mu wax c'est une réalité, mais pas Waaw, bu dee patrie bi d'abord la, dana leen rappeler à la réalité.
La patrie d'abord.
Mais itam da nga koy dugal ci incompétence bi rek. Nee naa la cancre passé fi ñoo dem wuy ji. Incompétence, yow ñëwagoo sax di licencier lii.
Kiiraay les patriotes républicains ñaar la, patriotes yi, républicains yi woote la.
Quand on est patriote Quand on est patriote, on est Républicain.
Wala lan la? On est républicain. Oui.
Seen cuune baa ngi noonu encore.
Démb sax Am na ñu ne redondance la.
Mënuñu. Waaye woo mënuñu. Man li ma la wax rek, ñi ko wër mooy homme et femme yi gën a tële ci wàllu politique ci réew. Quand on est patriote, on est républicain. On peut pas être patriote sans être républicain.
Mais Cheikh bi, gis nañ ne nag doo may dara waa côté bari.
Non, parce que li ñu mënul, xam nga man luy sama problème.
Bu ñu waxee Xamuñu dara, kenn topp leen.
Non, xam nga man luy sama problème. Dafa am pour une première au Sénégal, Moustapha, ay nit yoo xam ne làmmiñ rek la ñu woddoo wax ba wër un président de la République. Du base politique, du compétence, du xam-xam. Loolu danger la ci réew mi. Le pays va très mal. Abdourahmane Diouf day toog 2 heures de temps wax ba jeexal émission, 5 dernières minutes yi loolu lay wax ci département ministériel. Ñun tout droit ci mur bi lañ jëm.
Man lii moo ma inquiété.
Da nga jàpp ne ñi ko wër matuñu ko.
Non, matuñu wër président de la République. Musuñu wër président de la République. Ils n'ont jamais été aux affaires. Abdourahmane, mais léegi la, mais musul nekk aux affaires. Bi Idi di ànd ak Macky Sall sax, directeur u SDE lañ ko defoon. Ñooñu tey ñoo wër le président de la République. On a un sérieux problème dans ce pays actuellement. Lii mooy man samay.
Qu'est-ce qu'il faut donc? Lu war? Parce que déjà ñoom ñoom ñi ngi seen parti, ñoom ñi ngi seen parti.
Revenir à la raison. Revenir à la raison. Diomaye ànd naa ak ñoom, gis ni ñii jëmuñ ñëw ko fenn, turu parti sax mënuñ ko jox, na dellu Pastef.
Non, dellu est-ce que dana yombati?
Ah waaw, olof de nee na ku xamul foo jëm, dellu fa nga jóg.
Xotteeku xotteeku bi yeggul foo xam ne ñaw ko du yombati.
Macky Sall ak Idi retrouvé wu nañ. Idi retrouvé nag Ablaye, waxutuma la ki nga xam ne da nga ànd ak moom 10 ans. Tuddee ko doom, tuddee yaayam doom, wax ni sa référence, wax ni tu as grandi, tu as évolué sous son ombre, mu yéene la jàmm ba barki dem mi ngi lay wooye mon jeune frère. Diomaye retrouvé wu Sonko rek a naturel la, ndax lien yi ci dox. Waa Sonko bu ndaw nuñ koy def?
Ousmane Faye.
Soxna nu mu tudd?
Khady.
Soxna Khady ma ca kër ga, nun leen di def? Sonko rek a, Diomaye rek a war a dellu ci Sonko.
Mais ñooñu, est-ce que affaire bi dina leen
Diomaye ku la wax na la wanal ginnaaw Pastef, yéenewu la jàmm, ci miir bi la jëm. Léegi nag ñii ñoom, feeg yaa ngi yor décret bi di signé, ñu naan à titre individuel ak ministre diw ak directeur diw yeewu, ñu laal leen 4 4, laal leen V8, 3 4 5 millions, bureau climatisé, nangam nangam, passeport diplomatique, les privilèges de l'État. Boo sëqatee sax ñu ne la yow yaay l'omnipotent ak l'omniprésent, du dégg mukk lu la naqari.
Mooy directeur yu bees yi, mooy moom. Mais Engagement Alpha Thiam bi nag, Alpha moom déterminé na bu baax.
Mooy ñooñ de. Alpha man?
Alpha Thiam, Alpha gis nañ ko bi wax sax, vraiment ku am engagement la. Xam naa xam naa ku gëm kiiraay
Li ma ci man li Man li ma jaaxal ci Alpha, benn ñaar mu woote wàllu Bougane, Bart, Karim.
Loolu woote wàllu la.
Man waaw, man loolu daf ma jaaxal. Alpha fu mu commencé rek woote wàllu, maa ngi woo Bougane, maa ngi woo Bart, maa ngi woo Karim. Ñàkk gëm sa Ñàkk gëm sa Non, ñàkk gëm sa bopp la.
Mais day yaatal. Daa bëgg ñëpp ñëw. ñëpp ñëw ci ginnaaw président.
Xam nga dafa am ay signes yoo xam ne dafay révéler personnalité wu nit ñi. Moom Alpha actuellement moom il vit moom son rêve. Ñi mu doon gént di leen xool di ñooñ lay approché fi mu toll. Moo tax gisoo bi mu faloo, ñooñ la dem wëri, artistes yi, Wally, Youssou Ndour, keneen ak keneen.
Ci loolu la nekk.
Moom best life am lay dund fi mu toll.
Kon Cheikh bi, merci.
Jërëjëf Moustapha.
Ma bàyyi la bu fekkee da nga amoon benn ponk boo bëggoon wala benn message booy lancé.
Ah waaw, xanaa feddali rek kàddu yu sëñ Bass Abdou Khadre yi jébbal tey président de la République. Réew mi jàmm lañ fi bëgg, jàmm lañ fi xaar.
Dëgg la.
Jàmm jooju président rek ko fi mun a saxal, jëmbat ko fi. Bu si président bu jëmbatee jàmm, ñëpp am jàmm. Bu saxalee jàmm, ñëpp am jàmm. Waa ji nag waxoon na ne werd 10,000 yaa salaam, may nit ñi jàmm ko gën. Nañu may nit ñi jàmm, teg yi fii ci jeu démocratique, ku ëpp sa moroom duma. Diomaye, ku la bëgg na la delloo Pastef. Sa mandat bi amul issue sans Pastef. Leneen luñ la wax kiiraay la, illusion la, day mureeku.
Du kiir laay.
Déedéet, du kiiraay.
Jërëjëf Cheikh bi.
Sénégalais yëpp di la gërëm, di gërëm communauté bi ñu doon suivre yëpp ci plateforme T3B, ci plateforme bii di TikTok. Ñoom Iya Seydi gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen gërëm. Ñoom Elena Rose. Ñoom ñëpp ñu ngi teewoon.
Boole ci ñoom Koko.
Waaw, ñoom Koko.
Ak ñoom Mia ñoom Mia aussi.
xam nga temps yi Xam nga temps yi sous-marin la jël. Koko day nekk ci live yi te doo ko gis.
Kooku est-ce que ay rab jopp ko?
Ñoom Koko laay.
Kooku day jékki-jékki rek dem yoonam.
Ñoom Mia bu Sonko.
Waa Mia, waa. Ñoom tamit Mi nee na ma Cheikh bi tey dafa kii de.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Nee na ma del àgg ci chou bi, du Mia rek, Cheikh bi chou la yow tam. Lay
Nee na ma yóbbante na ma loo xam ne daal ci Cheikh bi daal, xam naa après off dinaa la ko
Mia day sànni xeer rek. Mia day leen di nuyu, di leen ziar.
Dinaa la ko jot. En tout cas ñoom ñëpp
Di leen gërëm.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu vraiment. Bëri woon nañ di topp suñu live bi, ñuy ànd ak.
Di jaale waa Medina Baye. Rawatina waa kër Serigne Mamoun, génn àddina Seyda Fatou Mata.